Immigration bi, man de moom lay wax toujours, am na lu ñu waxul. D'ailleurs, Mame Diarra Fam dafa ubbiwaat sax sama bët ci ni nekkate am na sax ñu mën a nekk à l'étranger, ñu mën a impliqué wu ci immigration bi, ci wàllu finance pour ñu defar ay gaal, ci wàllu finance de voyage. Man xaw ma woon sax ni loolu am na, te confirmé wu ma ko, mais weddiwu ma ko, mais fenêtre la bu ñu mën a jaar pour approfondir les réflexions, parce que damaa mos di wax ni immigration clandestine bi, te directeur hôpital bu Rufisque noonu la ko waxee démb. Tey sax moom laa nawoon jël comme def ko sujet ci éditorial. Khalifa Baye Moussa, bëgg ak bañ am na deal bu am ci immigration clandestine bi. Nguur gi am na ci part de responsabilité parce que mën na dogale gaal yi traversé Atlantique gi, wàññi leen. Nguur gi am na ci part de responsabilité parce que mun na xam ni gaal gu yeb lu ëpp 100 personnes nappiwoo. Mais responsabilité ñi nga xamante ni bii nguur gi ñooñu la war a xeexal mooy tekkatu deal. Xam nga am na commencé ñu commencé di avancer xaat ay idée naan ndaw ñi est-ce que dañuy demee ci géej gi ñoo ko tey. Am na sax ñoo xam ni fayuñu seen voyage. Interprétation bu ñaaw baaxul. Fii kenn du fi vampire, ñëpp ay nit lañ. Baye Moussa, man bu may tabax gaal buy dem defi immigration clandestine wala ma war a voyager, ut benn courtier bu may utal ay clients. Bu ñu ma utalee 50 personnes, courtier bi muy utal 50 personnes am na droit yéegal trois ba quatre personnes ci gaal gi. Ñooñu bu leen neexee duñu fay. Man mi moom gaal gi itam am naa droit yóbbaale cinq personnes yu dul fay ci gaal gi. Loolu moo tax souvent ngay dégg ni am na ñuy dem ci gaal gi te duñu fay. Wax bi du foofu, loolu waxu politique la. Booy ñoom ñoo dem ak seen propre bëgg-bëgg, génn seen 400 wala 500 000 fay ci gaal. Coow bi xam nga lan la? Nguur gi fexe ba trafic boobu mu dakkal ko, te du doon lu yomb. Xam nga lan moo tax du doon lu yomb, Baye Moussa? Parce que boo amee benn gaal bu la coûter 7 millions wala 8 millions, voire même 15 millions, gaal googu nga am ci 300 personnes yu ci yéeg. Supposons 250 personnes yi fayuñu, 250 personnes yi fay, ku nekk 500 000, ñaata la? Tiens, ñaata millions nga am? 200 personnes, ku nekk 500 000, 100 millions la. 50 personnes, ku nekk 500 000, 25 millions la. Xalifa, benn gaal nga am ci 125 millions, boo ko ñëwee doo ko bàyyiwaat. Bu gaal googu bu eggee bu yëgul di nga tabaxaat beneen. Bàyyi bu fekkente ni bi da nga am problème mu 500 000, nga xëy yem ci 125 millions, kenn mënulaa tee defaat business boobu. Loolu benn la. Kii tabax gaal gi, charpentier bi nga xam dafay liggéey te bu liggéeyee gaal ñu fay ko ci 8 millions, nit ñëw taxaw ak 15 millions, balaa am une semaine mu defaral ko gaal. Teg ko ci ndox mi.
Dëgg la.
Courtier bi amul métier, yor téléphone am di woo xale yi di laaj kuy dem Espagne te musta am 500 000, te personne bu mu indi am ci 100 000, à l'espace de 24 heures mu am ci 2 millions, dootul bàyyi business boobu. Affaire bi xam nga lan la? Xam nañu ñuy tabax gaal yi, xam nañu courtier yi wuti ay clients, xam nañu ñuy jàllale information bi ci xale yi. Xale bu jógee Saint-Louis duggee gaal Mbuur, xale bu jógee Matam duggee gaal Mbuur, xale bu jógee Ziguinchor duggee gaal Bargny, xale bu jógee Bargny duggee gaal Gànjool, xam nañu ni kiy jàllale information bi di ut ay clients, bu ko nguur gi bëggee identifier mun na ko identifier. Foofu lay gisee responsabilité gouvernementale ci wàllu immigration bi, muy fexe jàpp ñiy def trafic bi, muy fexe ba gaal gi du traverser suñu côté di dem Espagne. Loolu ñoom ñoo mën nañu ko, mën nañu koo def. Mais quant à li ñuy avancer nag ci xale yi dem te teyuñu ko, caaxaan baaxul, ñoo ko tey. Fi ma nangu nga attaqué fi nguur mooy politique de la jeunesse bu lajj. Gis nga Afrique lépp dañ ko démayiser, démayiser. Xam nga démayiser?
Mooy?
Lu am na dugal nañ ci fi dem. Am na ñoo xam ne dañuy xabtaloo rek ñëw jël seen xaalis fay. Am na ñoo xam ne dañuy jaay sax seen boutique ñëw dem. Ça c'est loolu dafa léger quoi. War nga xam Moussa Thiam mi jaay boutique am dem.
Cause.
Pourquoi mu jaay boutique am dem?
Am na ñoo xam ne dee nañu ci immigration clandestine. Ki leen yóbbu da leen a xool ñuy ndaw lu jàmbaar ci wàllu maçonnerie, ci wàllu mécanique, ci wàllu yanu ay saaku. Nga ñëw ni ko: "Booy, xanaa doo dem Espagne parce que yow jàmbaar nga quoi." Am na ñu dee ci géej gi ñoo xam ki leen doon yóbbu da leen a may passe gratuitement pour naw gi mu leen naw ci seen njàmbaarte ci wàllu liggéey.
Ndeysaan.
Du ci yoonu nguur. Xam nga lan mooy dëgg? Affaire bi da nga koy jàngat ci façon bu global. Moussa Thiam am na boutique, jaay na boutique am, dem na defi immigré. Nañ xool Moussa Thiam, boutique am ba mu ko ubbee, ñaata ci bor la ci amee woon, parce que boutique bu fees taxul nga moom ko. Moussa Thiam jaay na otom, defi immigration clandestine. Nañ xool Moussa Thiam ñaata la yor oto bi ak ñaata buumu gàcce la ci mënoon a dagg. Yow oto taxul nga mën a dagg buumu gàcce. Nañ ko jàngat ci pression yooyu, pression sociale, familiale yi nga xam ne mu poussé ndaw ñu ñi dem, pression business bi ñi nga xam ne dañ ci am ay millions, kenn mënatu la tax ñu bàyyi ko. Problème bi mooy politique bi gouvernement bi war a def, muy élaborer loo xamante ne bii ndaw ñi dañuy toog fii ci Sénégal benn, wala nguur gi xam ni pays européens yi soxla nañu ay ndaw, main d'œuvre, ñu négocier ay contrat de travail, xale yi am ay visa dem. Bu dul loolu, ñu baaree géej ba kenn dootul traversé. Affaire bi responsabilité partagée la. Ak point bi ci Maam Jaara Fam laal mu am solo lool, muy ñiy financer voyage yi te nekk à l'étranger. Lu mat a bàyyi xel la, Xalifa. Boo nekkee Italie un an, mënoo fa dajale 10 millions francs CFA yu mat, c'est possible. Ñi nekk Italie tane wuñu la de. Nga nekk Italie 10 ans, mënoo fa dajale 10 millions yu mat yu bokk benn buum, wala mënoo am fii Sénégal lu weesu tabax benn kër. Bàyyi nga jékki-jékki ñu ni la bu fekkente ni bii gaal gii may tabax, boo ci dugalee 5 millions ma mottali, bàyyi dinañu am 100 millions, après ma bàyyi la fii 30 millions. Da nga koy yónnee 5 millions mu tabax gaal yëpp ci ay xale, nga am 30 millions. Li la tëwoon 10 ans yi nga nekk Italie, Da nga koy am fii nii.
nga am ko.
Business la bu dafa yaatu yaatuwaay boo xam ni ku teg lépp ci ndoddum gouvernement bi échec, ku teg lépp ci ndoddu xale yi échec, ku teg lépp ci ndoddum société bi juum. Responsabilité partagée la. Mais ci cëslaay ba nag mooy suñu gouvernants yi ñoo bàyyiwul Sénégal politique de la jeunesse bu nëtëx, bu aimable, bu neex a xemmeem pour ndaw ñi duñu teg seen bët bitim réew. Tukki ak doomu aadama ñoo ànd. Koo gis nomade la. Koo gis dafa bëgg di voyager parce que li ci nekk ci xam-xam ak découverte, même l'islam daf la digal ngay voyager. Mais ndaw lu sañoon da ngay toog fii dajale fi sa benn 2 millions dem Maroc. Ndaw lu sañoon da ngay toog dajale sa benn 2 millions dem France. Ndaw lu sañoon da ngay dajale sa benn 3 millions dem Dubaï, def fa sa une semaine, découvrir photo. Africain moo gën a bëgg affaire tourisme. Mais li ma doon wax sànq ci affaire mœurs, Khalifa Fall, tey rien ne t'empêche bu week-end jotee nga paas sa 2500 dem Fatick, paas 1000 francs dem Île du Saloum. Tey ku la gisoon Île du Saloum xàmmee la ci télé bi, danaa la loo fiy def. Bëtam a ngi tege ci yow ba xam jigéen nga fi nekkal. Man dama ànd ak sama soxna Sali, ñu def benn accident, benn moto daw ba dal sama kaw. Ma wàcc di masawu waa ji. Diggante bi ma taxawee di masawu waa ji, am ñu tax waa kii du Mansour Diop, eh moom la, fii lay dugg ci hôtel bi. Wallahi li ma lay wax matul sax 2 mois. C'est-à-dire man li ma tiital muy xool nit ki accidenté ba xam gaañuwul.
Ñoom lijjanti wuñu la.
Lijjanti wuñu ko.
Ngi xool leneen.
Mais kii moom mu ngi dugg ci hôtel bi la doon lijjanti. Foofu la Sénégalais yi toll. Donc ñun problème mu mentalité la ñu am sur tous les plans ba nga xamee ne xoolal fi ñu commencé yóbbu xaat immigration bi mooy ndaw yi teyuñu ko. Kan moo leen xonjoom pour ñu dem? Xanaa lépp dañ ko de bëgg a dépaysé en Afrique.
Surtout Sénégal.
Ay yow.
Rawatina.